Dee leen wax nit ñi lépp. Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ba pare di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, Farba Ngom placé nañ ko sous mandat de dépôt ginnaaw bi ñu ko inculpé. Jàpp nañ ko, kon Farba Ngom daanu na. Daanu na tey jii, nungu sin lay fanaani. Àddina léegi nii. Farba Ngom daaw ku ko waxoon ne ko ren jii nii, jamono jii nga xam ne si eggaguñ sax ci jamono élection yi, ay fan moo des jamono ñu egg ci anniversaire suñu élection yi, da ngay daanu. Farba ne la déedéet, waxoo dëgg. Xoolal li Yàlla dogal. Àddina jub rek moo fi am solo, mais ñu dénk leen nguur wala ñu dénk leen réew, ngeen jël xaalis bi di ko cax-caxee. Te nag des na, ndax dossier bi ñu ngi ciy tudd Amadou Sall, ñu ngi ciy tudd Racine Sy ak benn X. X na gars yi bu ñu ko waxee rek war ngeen a xam kan mooy X. X jërut de seet de gauche à droite. Ah, X ma nga Maroc toog. X bi ma nga Maroc toog. Ndax nag liñ def ci wàllum terrain yëpp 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 yëpp, dafa am ku leen ko permettre pour ñu mën koo def. Te kooku kenn kese la, mooy ki nga xam ne moom la Sénégalais yi dénkoon. Kon bu ñu wër X kay, jërul ngeen di seet de midi à 14 heures kan mooy X. Kooku mooy X. Farba Ngom, sa avocat bi lan moo tee mu leeral ne proposé nga garantie wu ay immeuble yu équivalent wu montant bi nga xam ne moom lañ lay toppee? Sa avocat lan moo tax biñ génnee di wax waxuñu loolu? Lan moo tax waxuñu loolu Sénégalais yi? Loolu bëgg nañ koo xam de, te loolu mooy li am. Loolu mooy li am. Ku ko wet demal nga gëstu ji. Farba Ngom bi mu duggee ci bureau juge bi, proposé na garantie boo xam ne si montant wu dañ koy toppee. Farba Ngom proposé na garantie boobu noonu pour ñu bàyyi ko bañ koo mandat dépôt, mu ne ci biti ñu topp ay dossier am. Farba Ngom proposé na loolu te ay avocat waxuñu ko. Dañoo war di wax yooyu, dee leen wax dëgg. Bu ngeen di wax nit ñi, dem bay wax nit ñi, dee leen wax nit ñi lépp.
Farba munut libre, munut nekk. Farba si boppam moo toog mu ne dafa sàcc. Cité ay nit yu mu doon àndal di tibb, dafa jël, ànd nañu ñu jël, jël na, jël naa. Waaye sama gars yi, waaye du ñu ay xale quoi. Un homme d'état, un député amul sax droit, même bu fekkee ci foo la sax mu ne jël na, jël naa, amul droit. Su ko defee dañ ko war a woo. Sauf que jamono yu mu ko doon def, fekk na yoon amul ci dëkk bi, fekk na ay kaña yu mel ni moom ñoo doon diriger dëkk bi, ndax moom ci ñoom la bokk sax. Ñoom kaña yi ñoo doon diriger, ñoom gunóor yi, mbóot yi ak fas yi, ñoom ñoo doon diriger dëkk bi, du ay nit. Léegi nag ay nit yu nitee ñoo nekk di diriger dëkk bi. Ñu ne séparation de la justice dafa am, na justice def liggéeyam. Am na ñoo xam ne soxloo leen di indi jurisprudence bu gudd pour door leen daan. Wax naa leen ko ba sonn, ay kuluna politique soxlawoo leen di laaj ay preuve yu bëre. Preuve yi ñoom ñu ngi koy yor seen loxo, parce que ñu yor ay kër yoo xam ne mënuñu ko liggéey ci benn lim bu gàtt mu mën a nekk, mënut nekk. Ñu ngi yor alal boo xam ne ci diir bu ñu def ci nguur gi mënuñu ko liggéey, même si 30 ans sax mënuñu ko liggéey. Mim réew ca Sénégal mënut nekk, un pays pauvre très endetté. Bu ñu naxante, même ñu ngeen di wooyee milliardaire Sénégal, ñu si gën di bëre, boo leen demee calculer seeni bor ak milliards yi ñu yor, nekkatuñu sax milliardaire, wala bu ñu amee milliards ay ñaar ñett lay doon. Léegi comment ça fait que ay homme politique jékki-jékki rek yor des centaines de milliards, des dizaines de milliards, au nom de quoi et dans quel pays? Am na yoo xam ne c'est inacceptable, xel mënu ko nangu. Loolu Farba bu mu waroon a tëdd depuis bee la convocation bee bu yàgg lañ ko waroon a roof ci kaso gi bu yàgg. De passage, gis naa ni gars yi ñun lu ñu ñeme ñemewuñu ko. Xam naa war nañu toog seen salon ñu respecté ñu quoi. Ñeneen booy dëgg-dëgg booy doon xeex fi ak suñu mbokk bi Macky Sall, ay jàmbaar lañu. Gis naa ñi mel ni ay cousin Usain Bolt, boo leen gisee boo leen xoolee gars yi bu ñu doon daw tey vidéo, bu ma xoolee vidéo ay ree la ma def quoi. Kon ngeen xam ne ñun du ñu seeni morom, ñun ay guerrier lañu. Ñun lu ñu supporté yéen mënoo leen ko supporté. Ñun dañu jàkkaarloo ak gars yi, suñuy frère di daanu, ñu ñuy taxaw di xeex, lacrymogène yi di dugg suñu bët, suñu bakkeen yi di taal suñuy bërëb yi liggéeykaay, ñuy taxaw di xeex booy. Muy saxaar muy takk ñu taxaw, bale di takk ñuy taxaw, ñu ne waa ji day dem. Ñu nag yéen bokkoo leen de, parce que xam nga lu tax kuy xeex Nekk patriote di xeex pour ay principe ak ay valeur bokkut kuy xeex pour poosam, bokkut kuy xeex parce que si yëfi waasoo la toog, bokkut kuy xeex parce que lu ñàkk fayda moo ko motiver si xeex bu mu nekk, bokkul de. Ñun lu ñu xeexloo patriotique la, patriotisme moo ñu xeexal, panafricanisme moo ñu xeexal, ay valeur ak ay principe moo ñu xeexal. Xeex pour dëgg, merci beaucoup sama mbokk bi Papi Si ji Jaata. Xeex pour dëgg ak xeex pour fen bokkul de, parce que bu bal takkee, boo xoolee melokaan fen nga mesurer sa bakken di nga daw, parce que da ngay wax ni sama bakken bi warul dee si fen, parce que ruux bi sax mooy wax bu ma rey si fen de, bu ma génnee si jëmm ji si fen de. Loolu tax ngeen tallal seeni tànk yi mel ni ay jarbaatu Usain Bolt di ñalli ñalli yoo xam ne gëj naa ko gis Sénégal ci manifestation quoi. Gàcce dina leen rey de, cëpëp yaa ñàkk fayda. Voilà, justice nag na def liggéeyam, dañuy def liggéeyam. Voilà, dañuy def liggéeyam, amu fi ay garantie. Dëgg naa ne Farba nee ne dafa bëgg a jël bien immobilier am def ko garantie, patati patata, amu fi ay garantie. Non seulement lu mu sàcc yëpp dañ koy récupérer ba pare doolal ko amende, parce que daf ñu perdre loo suñu temps. Boo jëlee xaalis état gi yëpp nga téye ko ci sa poche wala ci sa compte bancaire, tere nga état gi récolter ay milliards, parce que xaalis boobu dafa war a dugal ci ay secteur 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 pour liggéey. Loolu yëpp nga bloqué ko pour say fi bopp. Non seulement dañuy récupérer loo sàcc, mais it buñ ci paree di nga tëdd ba pare di nga fay ndàmpaay, parce que sinon xanaa day mel ni ñun suñu yaay soleil lañ ñu bootee.
Salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, dama leen a bëgg a leeral ci coow li ngeen di dégg ci Amadou Sall ak Racine Sy. Ma indi leen ci ay leeral ngeen xam ci dossier Farba Ngom bii ci la bokk. Mais bii maanaam gars yi biñ continuer di gës, dañoo gës ba gis ne Amadou Sall ak ñeneen maanaam nee nañ Amadou Sall, Macky Sall daf ko mayoon 2014 laa leen di wax. Macky Sall 2012 la fi ñëw, ñu ne 2014 la may Amadou Sall terrain boo xamante ne nii valeur yu ñu ngi ko estimé ci 10 milliards 2014. Déglu leen ma bu baax li may wax nii. Farba Ngom mii nee nañ moo ca nekkoon courtier ba, maanaam moo doon jaay affaire ba. Amoon na ci tamit keneen koo xam ne nee nañ Amadou Sall daf ko defaloon procuration. Racine Sy ñu ngi ko ciy tudd, ñeneen ak ñeneen ñu ngi leen ciy tudd. Loolu mooy dossier bi ngeen di dégg Amadou Sall doomu Macky Sall. Man nag li ma jaaxal mooy Macky Sall bi mu ñëw ci nguur gi dafa defoon déclaration de patrimoine, mu ne am na 8 milliards. Yow sa patrimoine bépp 8 milliards la 2012, 2014 nga may sa doom terrain bu ñu estimé ci 10 milliards. Waa léegi ñi ànd ak Macky Sall, yéen kañ ngeen di xippi xool? Yéen ñi ànd ak Macky Sall kañ ngeen di xippi seen bët yi ngeen xool? Ah, wala ba léegi bàyyeegu leen, yeewoogu leen ba léegi day nelaw. Ah, baax na, ginnaaw noonu ngeen ko bëgg a def, baax na.